Alhamdulillah, yow mbokk doomu aadama bi nga xam ne vidéo bii mi ngi agsi ci yow, maa ngi ñaan ngir jëmmi sama boroom ji mu fekkee le tawfiix ak taysiir bi jaahi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Di ñaan bu baax a baax li wàccillahil karim nga abonné ko te partagé ko ba ummatu Muhammad yépp maase jariñu, ndax dafay secret boo xam ne nii bu gàtt la te làmmoo na njariñu àdduna ak li ci biiram. Yéene ñëpp jot ci bi jaahi rasulullah. Moo tax may ñaan ñaan gii may ñaan, yow mi nga xam ne abonné nga te partagé ko ba benn doomu aadama jot si, lépp luy taw féexu àdduna ak àllaaxira, yàlla na la ko sama borom dottil bi jaahi rasulullah. Ausu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Qaalu subhanaka laa hilma lana illa ma xalamtana innaka antal halimul hakim. Bismillahi nuccukum nuskum raddukum wa ma xarat. Mbokki julli di, gannaaw ba ñu sante Yàlla tabaraka wa taala, julli sa yonenteem bu tedd ba Muhammad xayru xalqillah rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu del si waat di leen nuyu nuyu ba gën a tedd, muy nuyoob lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaan jëmmi suñ borom ju tedd ji, suñ kàddu yi fu mu leen fekk si àdduna ak goxam yi fasantikoo, fekke leen jàmm ak salaam, fekke leen tawfiix ak taysiir, sax si di leen ko ñaanal abadan, te di sàkku ngeen ñu koy ñaanal li wàcci ilaahil karim. Mbokki julli di, gannaaw ba ñu dellu see si seen bu màgg bii di Urgence TV, ba tey ñuy wéy di ñaan di daggaan ngeen abonné te partagé ko, ndaxte gëstu nañ ne du leen dikk dara te danañu jàpp na liggéey bii ñuy liggéey te jublu gi nekk ummatu Muhammad wépp maase jariñu li wàcci laahil karim. Alhamdulillah, niñ leen ko baaxoo di waxee, képp koo xam ne nii xam sa mbiri biir daf la yitteel ci yoon yi nga xam ne nii moo dagan, moo xam xalwa wala riyaada wala listixaar, boo jokkoo ñun ci numéro yi affiché rek dinañ la teg ci yoon woo xam ne boo fa jaaree da nga daje ngëneel borom bi incha allah. Ba tey mbokk jullit yi, ñu leen xamal mboolem fànnay seet yi nga xam ne lislaam da ko araamal, duñ ci jëfandikoo benn, waaye bala ñoo séq ak benn doomu aadama timit ak luñ koy man di defal, fokk ñu gëstu jëmm jooja mooy kan, lan mooy buruujam, lan mooy tabixaam incha allahu rabbi. Mbokk yi, tey nag ñu indi leen secret Ramadan bu am solo boo xam ne ni benn yoon kese nga koy jëfandikoo ci benn fan, muy fan bi nga xam ne ni mooy fan bi njëkk ci saxru Ramadan. Mbokk yi, secret bu am solo la, ndax lii di ubbikaay fa la fekk baax, lii di wërsëg fa la fekk baax, te lépp loo xam ne jafe-jafe àdduna la ak li ci biiram, sama borom dana ko fekk ba du agsi ci yow incha allahu rabbi. Mbokk yi, yaa ngi bind yaa kaafi 111 fois nga koy bind yaa kaafi. Boo paree nga bind yaa fatan, ban lim nga koy bind? Yaa ngi koy bind 849 incha allahu rabbi. Mbokk yi, boo paree nga wut maahul werd ak laj ko lañ bii nga xam ne nii moom lañ naan arrahmaani rahim, 100 lay jar. Mbooleem ñi nga xam ne ni dañuy jaay parfum xam nañ ko incha allahu rabbi. Mbokk yi, nga jàmb saafara si, boo jàmbee saafara si boole ko maahul werd bi, def si parfum rahmaani rahimi bi, da nga koy ub nag waxtu takkusaan wi nga koy defar incha allahu rabbi. Mbokk mi, boo dogee sa koor ba julli timis ba julli gee nga koy xëppoo. Boo ko xëppoo nag ba pare, boo naafila ba sa naafila jeex, dangay adat sa limu tur ak santam, limbam la jox moom ngay wirdu yaa kaafi, bu matee nga wirdu ko yaafata incha allahu rabbi. Mbokk yi, sankat gu am solo la goo xam ne ni képp koo xam ne ni yaa ngi ci àdduna pa bëgg teraangay àdduna, war nga yittewoo xëntewoo defee ko nii ñu la ko waxee incha allahu rabbi. Làmboona ay ngëneel, làmboona ay njariñ, def ko defati ko, defal ko ay nit ñu sant lool. Moo tax ñu leen ni laabire Insha allahu rabbi, ngir bëgg ñépp maase jariñu ci. Insha allahu rabbi, lu yomb la te lu mata def la. Képp koo xam ne nii def nga ko, wallahi danga xam ne ni def nga lu am solo loo xam ne nii maanaam ëppoon naa ñàkk bañ a def, insha allahu rabbi. Mbokk yi, di sàkk bu baax a baax yéen ñépp ngeen fexe abonné te partage vidéo bi ba mu daj kapp, ndax yéene nañ ko suñ bopp, waaye yéene nañ ko képp koo xam ne nii insha allahu rabbi yaa ngi sàkku tey bëgg lu baax, tey bëgg sama borom lépp loo sàkku mu jàpp nal la ko. Ak ubbikaay ngi gu am solo lool, waaye comme nii ma la ko waxee rekk nga koy jëfandikoo, te benn fan bi kese nga ko mën a jëfandikoo, muy fan bi nga xam ne nii moo njëkk ci sahru Ramadan. Waxtu takkusaan nga koy bind comme nii ñu la ko waxee, xooj ko boole kook maanaam maaxul wirdi beeg parfum rahmaani rahim bii nga fexe koo ub. Boo dogee sa koor, julli sa waxtu timis, insha allahu rabbi, boo jullee gee ba pare nga koy xëppoo. Boo ko xëppoo ginnaaw naafile gi ngay adat sa tur, maanaam lim bam la jox nga wirdu ko yaakaar fii, dellu ko wirdu yaa fa tax, insha allahu rabbi. Képp koo xam ne ni defee nga ko nii ñu la ko waxee, lépp luy buntu tawféex, lépp luy buntu njariñ, sama boroom dana la ko ubbil bi jaahi rasulullah. Di sàkk bu baax a baax ngeen partage vidéo bi te abonné te yaatal ko ba liggéey bépp mën a maase yemb ci képp koo xam ne nii doomu aadama nga te bëgg lu baax, rawati ngay jullit bi jaahi rasulullah. Di leen ñaanal tawfiix ak taysiir, di ko sàkku ci yéen li wàcc illahil karim, insha allahu rabbi. Jërëjëf.